As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. Mbokki ci tongo fasalu ahla dikri, seen mbokk la Serigne Fallou, maa ngi leen nuyu di leen siyaare, di jëlee ci nuyoo bi Serigne Abdou Samad Mbacké, di ko ñaanal suñu borom guddal aw fanam te may ko ak wér, di nuyu Serigne Mourtala ak Serigne Khadim ak mboolem ñi nga xamee ne ñooy dégg kàddu gi, moo xam ñu ngi ci groupe bi wala boog ñu ngi ci YouTube bi. Ginnaaw loolu mu mel ne xaw nañoo gëj a ñëw ci bind bi ñu baaxoo ànd ak yéen, muy téere bii di al Muwatta bu al imam Malik. Mu mel ne na xëy na fan yii yëpp moom amuñu jot ngir man koo def, man koo waajal, man koo def. Li ko waral nag xëy na mooy vacances yi nga xamee ne ci lañ nekk. Ab étudiant bu nekk ci vacances yi yaakaar naa ngir mu am jot day jafe, ndax daanaka du mën a toog. Loolu mooy sabab bi, waaye xëy na incha allah dañuy def saa buñ ko jot gëmee ñu la ci ñëw, ndax ñu ko daan waxee lu bëri bëri ñàngale la moo xam ne ëpp ñu ko fenn. Waaw, tey tamit ku ne xam ne ne téere bi ñi nga xam ne moom lañ sumb muy al Muwatta wal imam Malik, téere bu mag a mag la. Tey itam ni ñu koy firee it nga xam ne daanaka benn xadis rek mën nañ cee jël dars bu mat sëkk ngir di leeral jëmmi xadis bi, asaani bi wala isnaad bi bokk ñëw ci ahkaam yi nangam nangam yooyu yëpp. Day tax daanaka mënuñoo. Ok, mu mel ne waxaay ba dafa dagg, waaye xëy na kon liñ bëgg a wax rek mooy njàng la moo xam ne yàkkamti wuñ ko. Tey tamit dañ koy doxee asaba niñ ko mënee rek, maa suñ sant lay kàttan comme niñ koy waxee. Bu ko defee xëy na ko ñi nga xam ne ñoo koy teewlu di ko bàyyi xel, ñu bàyyi xel loolu na njàng la moo xam ne ëpp ñu ko fenn. Xëy na jàpp nañ ni danañ ci am ay at. Lii ñaan suñu borom rek mooy mu may ñu kàttan ba ñu mën a jeexal téere bi comme niñ ko tàmbalee incha allahu taala. Bu fekkee bind bi nga xam ne wala boog tey fi ñu war a tàmbalee bunt bi mooy li mu tuddee baabu maa jaa fi ummil qur'aan yi. Bunt bi da koo jagle li ñuy wax jàng fatiha. Ummul qur'aan mooy fatiha. Ummul qur'aan nag dañ ko koo tuddee moom fatiha ngir ne mooy cosaani alquran. Baatub um li mu firi mooy cosaan, kon bi ma xam ne aslul qur'aan. Ni nga xamee ne dañuy wax ummul qur'aan jublu ci Makka ngir mooy cosaani dëkk yi, naka la ñuy waxee ummul qur'aan jublu ci fatiha. Am ñoo xam ne tax ñu tuddee ko Ummu mooy ne mooy li nga xamee ne moom la ñuy njëkk a jàng ci boo jàng alquran. Wala boog am ñoo xam ne dañ koo tuddee Ummu ci ne mooy li nga xam ne moom la ñuy jàng ci julli, nga xam ne boo ko jàng julli ga du baax. Am na benn ci salafu salih wala ay benn benn yoo xam ne dañoo wax ne baatu Ummu maa alquran nga wala bu fatiha ngay tuddee ummul quran dañ koy sib. Waaye li nga war a wax mooy fatiha du kitab. Waaye ñoom seen sib googu ku ne xam ne ne dëgërul. Ndax li ko waral mooy dana ñëw léegi ci ahadis yoo xam ne yu wér wér la. Yéen salama moom ci boppam tuddee ko ummul quran. Kon sib gi moom dañuy jàpp ne kon ñi nga xam ne dañ ko doon sib dañuy jàpp ne xëy na wala dañuy jàpp ne ñoom gisuñu xadis ñi nga xam ne moom moo ci ko tuddee. Moo tax ñu jàpp ne xëy na baat la boo xam ne dañ koo fabriqué rek di ko wax noonu. Moo tax ñu jàpp ne alquran moom des ko war a tuddee bi asmaiha, maanaam saar yi nañ ko tuddee seeni tur te bañ koo tuddee tur boo xamee ne saxul. Kon bu fekkee sax na yéen salama tuddee ne ko Ummu, kon day nekk loo xam ne kon kenn waratu ko mën a sib. Loolu nag bokk na ñi nga xam ne ko sib mooy ku mel ne Ibnu Sirin, moom daa waxoon ne ummul quran wari su ko, waaye faatiha kitab lañ nañu wax. Ak hadis yi nga xam ne moom lañu jàng moom moo koy raddu. Loolu nag mooy baatu ummul quran. Waaye li nga xamee ne moo tax di imam Malik mooy jëmmi fatiha ci julli, ndax ak julli ndax fatiha mënu caa ñàkk wala mën na caa ñàkk ak wuute yi ci war a xam wuute, mooy li nga xamee ne moo tax mu daal koy biral ab buntu.
Da ci ñëw wax ci li nga xam ne maa rootal xadis yi ci ñëw ak it moom lan mooy mazhabam. Boo ko defee ñu ni incha Allah danañ wax lan moo wér ci mazhab Imam Malik ak it lan moo wér ci yeneen mazahib bi ak kenn ku ne lan la daliloo, comme niñ ko daan defee ci mbooleem ahkaam yi nga xam ne romb nañ ko. Mu tàmbalee ko ci wax ne xaddasani Yaxya an Malik an al-Ala Ibni Abdurrahman ibni Yaqub anna Aba Saïd mawla Amir ibni Kurayz axbarahu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam naaba Ubay ibn Kaab. Hadis bi kii wax xaddasani mooy Ubaydullahi, mu jëlee ci baayam Yaxya ibn Yaxya al-Laythi nga xam ne mooy riwaaya jëlee ci Imam Malik. Imam Malik moo wax ne nettali na jëlee ci Ala ibni Abdurrahman ibni Yaqub al-Madani, moom romb nañ ko ba tàyyi. Moo wax ne Abu Saïd mi nga xamee ne mawla la ci Amir ibni Kurayz moo ko xibaar ci ne ko bu fekkee Abu Saïd mi nga xamee ne moom mooy nettali Ala, moom jàppal ne ab taabi'i la, maanaam fekk fi yéen salama te itam gisu ko, waaye fekk na fi saxaaba yi, loolu ñu tuddee taabi'i yi. Nekk koo xam ne mi ngi tëddeen foofee, mi ngi dëkkoon foofee ca Madina, comme am madani la. Moom nag turam dañ cee wuute wuute yi méttee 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 méttee, bal am na ñoo xam ne sax moom aw turam sax xamuñu ko, laa yuqaf lahu ala ismin, noonu la ko Sarxaani waxee, maanaam turam kenn xamu ko. Boo demee ci Tahzib al-Mizzi, al-Mizzi nee na nettali na jëlee ci Abu Hurayra ak ku mel ne al-Hasan al-Basri, ñun ñaar la tudd. Waaye xadis bi nga xam ne Imaam Malik moo leen nettali it, Xaakim nettali na ko an tariqi al-Ala ba léegi, moo xam ne Abu Saïd moo ko nettali, moo xam ne dégg na ci Ubay ibn Kaab. Te la xam ne Imaam Malik ni mu ko nettali, doonte waxoon na ci Ubay la ko tuddee, waaye dana ñëw ci biir moo wax ne moo wax loo xam day mel ne ci Ubay la ko déggee, mooy la wax fële ne xaala Ubay, nga xam ne ko day mel kon ci moom la ko déggee. Comme ay xanaa jàpp ne kon dégg na it ci Ubay ibn Kaab moom Abu Saïd mi nii. Abu Saïd mi ni ñu ko waxee mu am madani la. Am na nag ko ñu tuddee Abu Saïd ibn al-Muhalla, nga xam ne Imaam Buxaari génn xadisam, donte benn xadis la ko génneel. Moom nag bokkut ak Abu Saïd mi, donte am na ñu koy jaawale ku mel ne Ibnul Asir. Ndax bu fekkee Abu Saïd ma li nga xam ne Ibnul Muhalla la, kooku ab saxaabi la. Bu fekkee kii nag moom ab taabi'i la. Li mu wax ne mawla Amir ibni Kurayz, Amir ibni Kurayz moom nag mi ngi bokk ci ñi nga xam ne ñoo tuuboon ci jamono Fatuh Makka, nga xam ne moom ab saxaabi la. Moom min am mawla la, mawla bu ñu waxee maanaam ab goreelam la, ab jaamam la bu ñu ko goreel, ñu koy wax mawla. Kon mawla la ci Amir ibni Kurayz mii nii nga xam ne moom ab saxaabi la. Moo wax ne ñu gudd na fan lool moom Amir mii nii. Moom moo wax ne kon Abu Saïd moo wax ne moo xibaar Ala ci ne ko anna Rasulullah sallama naada Ubay ibn Kaab, maanaam yéen salama dafa mas a woo Ubay ibn Kaab boo fa yusalli, te boo fekk da doon julli. Boo xoolee kon da nga gis ne kon isnaad bi ni ko Imaam Maalik nettali nii day nekk loo xam ne mursal, ndax Abu Saïd dafa wax ne day nettali xista bi te waxul ne ci Ubay la ko déggee, waxul ne benn saxaabi moo ko nettali, te ñëpp xam nañu fekk wul xista bi ndax mu ab taabi'i la. Kon loolu la ñu tuddee loo xam ne mursal la. Kon xasaba ni ko Imaam Maalik nettali nii hadis bi nekk loo xam ne mursal na ma ne sa ko intijaaj wala déet, loolu taxaw nañ ci ba tey di ko leeral. Masala bu siiw la boo xam ne muhaddisoon dañ ciy gëstu ak usuli yi. Waaye nag hadis bi moom jaar na ci ay turux yoo xam ne day jokk ba yéen salama, maanaam bi jihati boo xam ne marfu la day nekk mawsul. Donte nag Ala moom isnaad bi ci moom lay jaar, moom Ala ibn Abdurrahman mi, waaye moom dañ koy wuutee lu bëri bëri, maa ñu ko nekk jëlee ci moom. Am ñoo xam dañ koy nettali comme ni ko Imaam Malik nettali nii, waaye am na ñoo xam dañ koy nettali mu jaar ci Ala moo wax ne mi ngi ko jëlee ci bàyyi, mu jëlee ci Abu Hurayra. Loolu ñëw na ci ay turox yu bëree bëri, ak ku mel ne ad-Darawardi nettali na ko, ak ku mel ne Ruux ibn al-Qasim, ak ku mel ne Abdurrahman ibn Ibrahim, ak ku mel ne Hafs ibn Maysara. Ñu ñëpp dañoo wax ne an Ala an abihi an Abi Hurayra, mu daal di continuer, nga xam ne kon day nekk min masanidi Abi Hurayra. Ma Abu Hurayra moom moo nettali hadis bi, mooy salam dafa masa woo Ubay ibn Ka'b te fekk boobu da doon julli. Bal am na ñeneen it ñoo xam ne dañ ko nettali jële ko ci Ala, mu jële ko ci Baay, mu jële ko ci Ubay. Loolu it am na ñoo xam noonu lañ ko nettalee. Waaye li nga xam ne moom la Tirmidi lëngal ci isnaad bii nii mooy ne mi ngi bokk ci musnad Abi Hurayra, maanaam li wér mooy ci Abu Hurayra jàng ne moom moo koy nettali. Waaye nag ku mel ne As-Sarxaan day wane ne maadaama maanaam sax na, maanaam ñaari tariq yëpp wër na, mooy tariq bi jaar ci Abu Hurayra, naka noonu it bi nga xam dafa tudd Ubay ibn Ka'b, bu fekkee yëpp wër na, kon dañuy jàpp ne kon ñaari hadis yëpp wér na ci ñaari turuq yëpp. Maanaam Ubay ibn Ka'b moom xisa bi nettali na ko, naka noonu Abu Hurayra it nettali na ko. Léegi nag li wax mooy dafa mel ne xista la boo xam ne moom lay nettali, waaye xista boobu ci la ahkaam yi di génn, ahkaam yu bëree bëree bëri moom moo ci feeñ, yoo xam ne dañ ko leer incha Allah. Maanaam dafa wax ne salama dafa ma sa woo Ubay ibn Ka'b dafa fekk booba da doon julli. Boo demee ci hadis boobu Abu Hurayra bi nga wax léegi, moom dafa wax ne wa huwa yusalli fa qaala ay Ubay, maanaam yow Ubay, maanaam daf ko woo. Ne bi nga ko woowee faltafata falam yujibhu summa salla fa xafafa. Maa Ubay ibn Ka'b da doon julli sam daal koy romb, daal koy woo ngir bëgg mu daal koy wuyu si, mais boobu Ubay moom dafa daal di gestu, mais nag wuyuwu ko ndax ba doon julli, daal di continuer ak julleem, waaye daf koo daal di gaawal. Falamma faraxa min salaatihi lahiqahu, nee na bi mu ne ba gaawal julli daal di sëlmal, daal di gaaw daal koy dab. Boo demee ci riwaaye boobu xoolee boobu mooy wax da koo dab, daal koy nuyu, wax ko ne ko salaamun alayka ya rasulallah. Bi nga waxee loolu ñu salaam daal koy wax ne ko way xaq maa manaaka is daawtuka an tujibani, lan moo tax bi ma la woowee wuy woo ma? Awa laysa tajidu fima awxa allahu ilayya an istajibu lillahi wa li rasuli al aya, fa qultu bala ya rasulallah la audu insha allah. Maanaam Ubay ibn Ka'b bi mu sëlmalee daal demee salama daf koo nuyu, yéen sax ne ko lan moo tax bi ma la woowee wuy woo ma? Mu ne ko dama doon julli. Mu ne ko xanaa jàngoo ci alquran suñu borom wax ne wuyu leen Yàlla ko yeneen bu leen woowee an istajibu lillahi wa li rasul ida daakum. Mu ne ko kon dootuma ko defati. Loolu dees na ci jàngee ne ko ñu salama képp koo xam da doon julli bu la woowee julli googu da nga ko war a dagg. Loolu jàpp ne mooy mazhabu imam Malik, naka noonu mooy mazhabu Shafi'i. Mais dañu wax ne loolu xusuusi Yàlla moom mooy salama moom képp loolu moom moo ko jagoo, waaye jamono ji moom amul boo doon julli amul kenn ku la sañ yow nga sañ koo dagg. Kon daa bokk ci li nga xam ne daf koo jagoo mooy salama boo doon julli bu la woowee julli googu da nga ko war a dagg. Léegi war a xam ne wuute nañ ci ndax maanaam boo ko daggee boo ñëwee da ngay tàmbalaat julli ga, maanaam julli ga yàqu na, wala boo mën ngaa ñëw jokk, loolu ak wuute la. Waaye li gën a wér mooy ne da ngay ñëw continuer julli ga ndax julli ga yàqul, ndax wuy gi nga koy wuy kooku farata la. Léegi mu tekki ne fa wada'a rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yadahu ala yadihi wa huwa yuridu an yaxruja min baabil masjid fa qaal. Nee na bi nga xamee ne ñëw na moo Ubay ibn Ka'b, yéen salaam moo waxtaan wax ko loolu mu ko wax ba mu tontu ko. Nee na yéen salaam dafa daa jël loxoom daa ko teg ci loxoom, maanaam jàpp ci loxoom booba daal di dëgmal buntu jàkka ji, maanaam di génn di waaj a génn, ndax boobu kon da nga jàpp ne kon ci biir jàkka ji la woon. Léegi nag bi mu noppee daf koo daal di daal dog njëkk muy génn, mu daal koy jàpp ci loxoom nag di dox bëgg a génn jàkka ji. Fa qaala inni la arju an la taxruja min al masjid hatta ta'lama suratan ma anzala allahu fi tawrati wala fi l injili wala fi l qur'ani mislaha. Nee salaam daf ko wax ne ko maa ngi yaakaar, inni la arju, maa ngi yaakaar nga bañ a génn jàkka ji lu dul ne da ngaa xam aw saar woo xamee ne suñu borom wàccewul ci Tawreet, naka noonu wàccewul ci injil, naka noonu wàccewul ci Zabur. Boo demee ci riwaaya boo xam ne yokk na ko ci, naka noonu wàccewul ci Alxuraan ji saar wu yemoog moom, saar wu yemoog moom. Loolu la ko yéen salama daal di wax. Léegi nag baat li mu wax ne inni la arju, war a xam ne ñu wax ne ar rajaaw min Allahi wa min annabi waaqi. Maa ñu salama bu waxee inni la arju, waaye suñu borom wax ko masalan si booy am xam naan la'allakum nangam, la'allakum tuflihun, la'allakum tattaqun, loolu xaqiiqa lay doon, maanaam faaw day am, waaqi lay doon. Am ñu wax ne da koo wax min jihati at taslim li amrillahi wal iqrar bi qudratihi, maanaam ngir wane ak xubudiya, donte xëy na day nur lu woyof loo xam mën na koo xamal, waaye nag ci kaw kattanu suñu borom wala boog namel suñu borom moo tax mu ne ko inni la arjo, mais kon doogu wu ci danga ko faaw da nga ko xam. Loolu kon lu am solo la boo xamee ne day bind la boo xam ne kon nit ki warul dogu ci di wax dara, waaye lépp noonu da ko war a daa war insha allah wala bu neexee Yàlla wala mel noonu. Léegi li wax ne saar yi day maanaam amul ci Alxuraan, naka amul ci téere yi ko jiitu woon muy Tawreet, Injil, Sabor, amul ci benn téere bu mas a ñëw saar woo xam ne yem nag moom. Loolu woo xam ne dañuy wax ne li ko waral mooy Fatiha day saaru gàtt woo xamee ne mboolem luy mahaanil xayri mi ngi ci moom, maanaam lépp lu mboolem lu baax rek mi ngi ci biir Fatiha, mboolem lu baax mi ngi ci biir Fatiha, ni ko Ibn Abdul Barr waxee. Ndax nee na Fatiha tàggu suñu borom ak sant ko mi ngi ci, naka noonu it ndax nee na maanaam bépp cant ak cant kooku mën a jëmale ci suñu borom la delluwaat, ndax suñu borom kon moom rek mooy ki nga xam ne moom mooy yow cant. Loolu nag Fatiha cant googu ma nga ca moom, naka noonu màggal suñu borom it ak kañ ko ba nga ca, ndax bokk ne maliki yawmi diin masalam di war a ne mooy ki nga xam ne moom mu àdduna alaxira, ndax boo ne moom alaxira te alaxira xëy na fa la tiitaangee gën a bëree, fa la nangam nangam gën a bëree, kon dañuy jël àdduna gii nii. Naka noonu it Fatiha ñaan mi ngi ci, te ni mu ko waxee nee na ñaan mooy lubbug jaam Yàlla. Kon saar woo xam ne gàtt na, waaye day mel ne kon mboolem li nga xam ne mooy maani Alxuraan yëpp mi ngi ci, maanaam Alxuraan. Ndax masalan bu fekkee Alxuraan wax nañu wax ne maanaam ñetti mbir moom moo ci nekk, muy tawxiid ak lu mel ne ahkaam yi, maanaam def nangam ak nangam, ak lu mel ne ak xeeti waaraate wala lu ñu ci wàllum suluk. Léegi yooyu yëpp nag da nga koy fekk ci biir Fatiha. Kon saar la woo xam day ëmb mboolem lii Alxuraan, te Alxuraan ni nga ko xamee mboolem téere ko jiitu woon dajale nañ ko ci biir Alxuraan. Kon bu fekkee dañ koo tënkaat ci biir Fatiha, ko demee Fatiha moom moo làmmoo Alxuraan jëpp.
Moo tax mu ne kon saar la woo xamee ne amul am kemam ci alquran, naka noonu amu ko ca téere yi jiitu woon. Dafa tuddee téere yi nag ngir ne téere yi mooy téere yi nga xam ne moo gën ci mboolem téere ma sa wàcc. Waaye kon bu ñu ko tuddee dañuy jëlale yeneen téere yi nga xamee ne bokkut ak téere yi nii. Kon loolu mooy li nga xamee ne mooy waxee Ibn Abdul Barr ci ni mu déggee wax jii nii. Waaye am na ñu wax ne li tax mu ne amul saaru mel na moom, maanaam moom mooy saar yi nga xam ne moom rek moo mën a doy ci julli, comme ni ñu koy waaji ñëwee ci ahkaam yi incha allah. Waaye beneen saar bu dul moom mënul doy ci julli bu fekkee mën ngaa jàng Fatiha. Waaye nag tawil boobu boo ko tawilee noonu day nekk tawil boo xam ne dëppwuñ ci, ndax Fatiha comme ni ñu koy waaji gisee ci kanam am na dañuy jàpp ne mën naa ñàkk ci julli, mooy mazhabu Abu Hanifa comme ni ñu koy waaji waxee ci kanam incha allahu taala. Kon li mu wax ne amul kemam ci alquran, loolu bëri na wax yi ci war a wax, am na yeneen wax yoo xam ne wax nañ ko, xëy na yooyu du jar guddal. Waaye bokk na ci liñ ci wax it muy wax ju siiw mooy ne maanaam boo ko jàngee yool bi nga koy jëlee mooy gën a màgg nga jàng beneen saar bu bokk ak boobu. Loolu daa am nañu wax ku mel ne Ibnu Tin noonu la ko waxee. Léegi nag li mu wax ne li mu gënal Fatiha ci mbooleem saari alquran yi, loolu kon da nga ciy déggee ne kon Fatiha dagan na gënalante, nga ne saar wi moo gën saar wi nii. Loolu am na ci lenn ci borom xam yoo xam ne dañ koy bañ, ku mel ne al-Ash'ari yi nga xam ne ku siiw la, bal moom ci mazhabam ci la ñuy topp ci wàllum aqida al-Ash'ari ak mbool dañuy wax ne Fatiha mëneesu da gën a aw, maanaam jëmmi alquran bokk mëneesu gën a aw saar ci kaw saar. Maanaam li mu ko lay lee dafa wax ne lépp melo suñu borom la ak ay waxam, te melo suñu borom amul gënante, ndax maadaama da nga ne bii moo gën bii rek, kon day mel ne kon bañ gën am na ak manqué gu ci nekk, te mu ne melo suñu borom ak ay waxam loolu mënul ak manqué teg. Waaye war xam dañ koy raddu ci ne ko maanaam gënante gi fii mi nekk min gënante ci wàllum yool wala boog min haysul maani, waaye nekkul min haysul sifa. Bu fekkee gënante ci wàllum sifa mooy li nga xamee ne kon bee daa manqué moo tax bee mën koo gën. Bu fekkee gënante ci wàllum maana, masalan boo jàngee bi moom ngay ëpp yool, loolu kon ak naqsu du ci am ca beneen ba. Ku ne xam na ne Lixlaas sax na ci hadis yooyu salam wax ne day yemoonteeg sulusu alquran moom suuratul Ixlaas. Kon da nga xam ne kon boo ko jàngee xëy na du yem nga jàng beneen saar. Ndax loolu sax na yi salam wax ne jàng xul yaa kaafiruun day yemante nga jàng rubul quran. Bal sax ne ci ab xadis boo xam ne al-Bayhaqi nett na ko, moo xam ne ku jàng suuratu Yaasin day mel ne nga jàng alquran 10 yoon. Kon nga gis ne kon gënante day am ci saar yi ci ahadis yi boo ko xoolee. Loolu nag jàppal ne mooy mazhabu jumhur. Te nag noonu bokk na li nga xam ne moom moo koy dëggal wala moom moo koy gën a dëggal ni ko al-Xaafis waxee, mooy suñu borom li wax ne na'ti bi xayrin minha aw mislaha, na'ti bi xayrin minha aw misliha, ni ko Alxuraan waxee, mooy ba mu waxee ne léeg-léeg danañ folli laaye, mais laaye bu ñu folli dana indiwaat beneen laaye boo xamee ne moom moo ko gën wala boog mu yemanteeg moom. Jël nañ ci Ibnu Abbas moo xam ne gënante gi fii mooy ci njariñ li ak maanaam ak rifa, maanaam gën a yëkkati ko. Loolu day wane ne kon Alxuraan mënees na cee gënante. Léegi nag xaala Ubay fa ja'altu ubti'u fil mashi raja zalik. Ñu sax Muhammad maanaam duggu ci wax dafa wax ne yaakaar naa da nga xam aw saar yi da nga ko xam. Léegi bi moo tax ne Ubay nee na ma tàmbali di dox nang, ndax boobu ñu nga dox jëm ci buntu ba te dana ko bala ngaa génn amaan da nga ko xam. Moo tax Ubay ne ma tàmbali neen di yeexal sama dox, di yeexal sama dox ngir lan? Ngir ba mu bañ koo fàtte wala bu mu wax moo njëkk ñuy génn. Albaaji ne loolu nga xam ne kon saxaaba yi xiir gi ñu xooloon ci jëmmi xam-xam, maanaam sàkku xam-xam. Nee na summa xultu ya rasulallah assuura allati waadtani, maanaam Ubay ibn Kaab mooy nettali. Gis nga waxoon naa la kon Abu Saïd yi day wane ne kon ci Ubay la ko déggee. Summa xultu xaala Ubay summa xultu, gis nga ne kon Ubay moom mooy wax ne Ubay ibn Kaab nee na biñ ne ba war a génn, maanaam ba jege buntu ba xëy na mu ne ko yow yonent Yàlla bi, maanaam saar woo ma digoon, maanaam jox ma wala xamal ma saar bi nga xam ne moom nga ma digoon. Nee na bi loolu amee qaala kayfa taqra'u ida ftataxta salaata qaala fa qara'tu alhamdulillahi rabbil alamin hatta ataytu ala axiriha fa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hiya hadihi sura. Nee na Ubay ibn Kaab bi wax yonent ne ko fàttali ma wala boog wax ma saar yi nga xam ne moom nga ma digoon. Yonent daf ko wax ne ko bu fekkee da ngay tàmbalee ak julli nag ngay jàngee, maanaam boo kàbbaree wala tàmbalee ak julli lan ngay jàng? Nee na malaa di jàng alhamdulillahi rabbil alamin. Saaroo nee na moom laa jàng ba saar wi jeex, hatta ataytu ala axira, ma jàng saar ba mu jeex. Nee bi wax ni salama daan ne ma waaw kay, maanaam mooy saar wii nii, saar wi moom laa doon wax ne la amul ci alxuraan wala boog téere ko jiit saar woo xam ne yem nag moom. Léegi nag li wax ne fa xaratu alhamdulillahi rabbil alamin, loolu mooy dalil bu leer ci ne kon bismillahi rahmaani rahim dee su ko jàng ci ak julli, wala boobu bokk na ci li nga xam ne man war a xam di sukkandikoo, ñi nga xam ne jàpp bismillahi mooy su ko jàng ci julli, bokk na ñu sukkandikoo mooy wax jii nii. Ndax boo xoolee tuddul ne damay wax bismillahi daal di ko daal daf ñu daal ne alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaye war a xam ñi nga xam ne ñoo jàpp nga xam ne da nga ko war a jàng ci julli, dañ koy radd ci ne maanaam jubluwul ne day wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, waaye li mu ba wax rek mooy saar wii la lay jàng, saar alhamdulillahi rabbil alamin saar lay jàng. Comme li nga waxee xaratu Yaasin masalan, wala nga ne xaratu xul wallahu ahad, fekkee jëmmi saaro moom nga jublu, waaye jubluwoo jëmmi baat bi. Ñoom noonu lañ koy tontoo. Waaye masala bi sax ndax dañ ko jàngale ci taxawoon nañ ci, te danañ ci ñëwaat insha Allah ci yeneen i leeral ci xadis yi nga xam ne moom moo ci ñëwaat. Waaye li daal ngir nga xam rek ne bokk na ci li gaa ñi di sukkandiku ngir rotal bismillah waa dem ci julli ak yeneen xadis yi nga xam nga ko te ñu taxawoon ci. Nee salam daa ko daa ne ko hiya hadihi sura, maanaam saar wii mooy saar yi ma doon wax. Tekki ne ko wa hiya as-sab'ul masani, maanaam mooy as-sab'ul masani bi nga xam ne moom alquran tudd ci wax ne ko wala qad aataynaaka sab'an min al masani wal quran al azim. Nee na ko fatiha gi mooy as-sab'ul masani. Kon loolu da dalil bu leer la ci ne ko as-sab'ul masani mooy fatiha. Loolu jàpp ne mooy mazhabu jumhur ngir sukkandiku ci hadis bi. Li leen tuddee tafsir boo xam ne musnad la, te ni nga ko xamee tafsir moom la ca jiitu mooy ñu ngi ko jàngee ci ulumul quran, mooy tafsirul quran bil quran moo leen jiital, mooy alquran ñëw firiwaat alquran, bu fekkee am na baax na, bu fekkee amul na ñu dem ci ahadis yi ndax gis nañ fu ko yéen salama firee, bu fekkee ne amul na ñëw ci tafsir sahaaba yi, boo amul nag nga doog ñëw ci taabi'aan yi ak xalaat ahimma yi. Léegi ni salama bu fekkee moom moo firi sabul masaani, kon day yey ñu jàpp ne sabul masaani bi alquran wax lañ jur mooy fatiha. Ànd ak loolu nag nettali nañ Nasaay génn ko ak Tabari ci isnaad boo xam ne du wér-wér la, na fa xaaki nettali na ko, ñu jëlee ci Abdullah ibn Abbas nga xam ne mooy xibrul umma, moo wax ne as-sab'ul masaani mooy juróom-ñaari saar yu guddi yi, as-sab'u tiwal mooy tàmbalee suratul Baqara ba ca suratu Laaraf, mooy juróom benn saar yi. Juróom-ñaar lañ wuute, am ñu wax ne mooy suratu Bara ci yenn ci riwaayaat yi, am ñu wax ne mooy suratu Yunus ci yeneen riwaayaat yi, bal am ñu wax ne mooy suratu Kahf. Kon juróom-ñaar saar yooyu Ibn Abbas nee na mooy as-sab'ul masaani. Waaye nag Abdullah Ibn Abbas li mu wax noonu may naa jàppale kon daa firé ni salama firé, moo tax kon li nga xam ne mooy mazhab jumhur moo gën a wér. Ànd ak noonu sax na ci Abdullah Ibn Abbas mu wax li nga xam ne mooy mazhabu jumhur, mooy ne sab'ul masaani mooy fatihatul kitab, mooy fatihatul kitab. Ndax ku mel ne Ibn Abdul Bar wala boo at-Tabari ci boppam nekk ne bi isnaad boo xam ne asal la, mu jële ci Abdullah Ibn Abbas moo xam ne jàng na fatiha kitab daal wax ne wala qad aataynaaka sab'an min al-masaani fa qaal hiya fatihatul kitab, mooy fatihatul kitab. Naka nu nekk li ne ci ñeneen ñaari isnaad yoo xam ne yu wér la, ñu jëlee ko ci Omar ak Seydina Ali, ñu wax ne as-sab'ul masaani fatihatul kitab. Kon loolu mooy li nga xam ne moom moo wér ci sab'ul masaani. Léegi nag la moo tax ñu tuddee ko as-sab'ul masaani moom fatiha, boo xam ne ñu wax ne mooy almasaani day bàyyi koo ci li ñuy tuddee almasna gi fii di ñaar ñaar. Li ko waral mooy fatiha dañ koy jàng wala boo dañ koy baamoo ci bépp rakka, tusanna fi kulli raka ay tuaadu, maanaam baamu gi ñu koy baamoo ci bépp rakka moo tax ñu koy tuddee as-sab'ul masaani. Am ñu wax ne dañ ko koo tuddee mu jógee ci baatu istisna gi fi respecté, maanaam mooy saar yi nga xamee ne amul beneen saar, maanaam mosuñu koo wàcce ci beneen téere, maanaam istisna la moom, maanaam amul ci beneen téere boo xam ne moom nga koy fekk. Am ñu wax ne sabul masaani mi ngi bàyyi ko ci as-sanaaw, ndax li ko waral mooy tagg ngay tagg suñu borom ci biir fatiha ji. En tant que fatiha nga xam jàpp lépp rek tagg suñu borom wala boog moom moo ca ëpp. Ndax xataa ñaan nga ñaan day delluwaat suñu borom, ndax loolu ak toroxlu la ak delluwaat ci sa borom ci ne moom moo man lépp. Kon loolu mooy wuute yi nga xam ne ci lay wuute ci la moo tax ñu tuddee ko noonu, waaye lu ma ne ko jàpp ne asabul masaani mooy fatiha. Léegi mu tekki ne wal quran al azim alladi u'titu, naka noonu mooy alquran al azim bi nga xam ne moom la ma suñu borom jox. Léegi nag lan moo tax mu wax ne wal quran al azim alladi u'titu, wala boog jëmmi jumla boobu kenn lan lay dellu, ndax day nekk atfu jumlatin ala jumla, wala boog wal quran mi ngi ko ataf ci asabul masaani. Ndax bu fekkee da nga ko jàng ataf kon day mel ne kon asabul masaani waaye jëmmi fatiha rek moo nekk alquran, te xam nga ne alquran nekkul ne lépp fatiha lépp mooy alquran, alquran desaa na leneen. Waaye bu fekkee loolee kon mën na nekk ci maanaam dafa jagleel tur woo muy tur alquran ci fatiha ngir maanaam ngir jublu koo màggal. Te ni ngay waxee ne masalan alkaabatu baytullah, te xam nañu maanaam néeg yëpp suñu borom moo ko moom, waaye dañ mel ne kaaba dañ koo jagleel ne li may néegu Yàlla alkaabatu baytullah. Yàlla kon loolu min jihati tashrif la, maanaam teral ko ak màggal ko li mel noonu. Comme mu ñu ne fatiha mooy alquran, jubluñu ne fatiha képp mooy alquran, waaye nag day loo xam ne dafa wàcca wu réeré moo tax da ko jagleel. Loolu ku mel ne Albayi loolu, waaye ku mel ne Az-Zarqaani day wane ne lii day nekk min baabi atfi jumlatin ala jumla, maanaam wal qur'aanul aziim allati u'tiitu, jàppal ne jumla ju beru la, maanaam ko day mel ne mubtada xabar, Maanaam wal quran al azim huwa alladi utituhu, alquran azim mooy li nga xam ne moom la ma suñu borom jox. Maa ne kon beneen jumla la mu daal koy ataf ci jumla bi jiitu mooy wahiya asabul masani, nga xam ne kon li nga xam ne moom nga doon ragal mu mel deetul alquran daa tuddee Fatiha mooy alquran, kon bu baax du ci am. Bokk leen ko laylee mooy xadis bi nga xam ne Ibnu Abi Xaatim moom moo ko nettali, mu jaar ci beneen turuq mu jëre ci Abi Hurayra, waaye bi lafz wal quranul azim allati utitumuhu. Gis nga maa alquran azim mooy li nga xam ne moom la leen suñu borom jox, mu daal koy jëmale xitaab bi ci ñi nga xamee ne ñoom la doon waxal. Léegi nag xadis bi boo xoolee da nga gis ne kon Ubay ibn Kaab moom la xista bi dal comme ni mu leeree, maanaam si sax amu ci. Te itam turux yi ci ñëwee turux yi wér la, benn mu nekk ci musnad Abu Hurayra wala bokk mu nekk ci musnadu Ubay ibn Kaab, waaye mën a xew xista bi moom wér na ci moom. Léegi nag daa am beneen xista bi boo xam ne même xista bi la, daanaka boo xoolee maa wuutiwul, boo xam ne moom mi ngi daloon Abu Saïd ibn al-Muhalla mi nga xam wax naa ne Buxaari benn xadis boobu moo la génne, moo ab saxaabi la. Buxaari dafa nettali wax ne xaddasana Musaddad xaddasana Yaxya an Shu'ba qaala xaddasani Xubayb ibn Abdurahman an Hafs ibn Aasim an Abi Saïd al-Muhalla qaala kuntu usalli. Muy continuer li muy wax mooy nee na moom Abu Saïd da doon julli ci biir jàkka ji, insan daf koy woo waaye nag wuyuwu ko. Mais bi mu noppee mu ne ko yow yonent Yàlla dama doon julli, mu ne ko ndax suñu borom waxul ne istajibu lillahi wa li rasul ida daakum, ñu ne mu ne ah kay. Mais ginnaaw ma lat na yéen daan ne ko naa la xamal saar woo xam ne mooy saar yu gën a màgg ci alquran, law allimannaka suratan hiya a'zamu suwar fi alqurani qabla an taxruja min almasjid, loolu la ko wax. Mais ginnaaw ma laa jàpp loxoom, mais bi mu ne ba war a génn jàkka ji moom Abu Saïd nee na ma naan ne ko xanaa waxoon nag ma xamal saar yu gën ci alquran, mu ne ko mooy alhamdulillahi rabbil alamin, tekki ne ko hiya sab'ul masani wal qur'anul azim allati utituhu. Day mel ne ñaar xise day mel nag benn la, Abu Saïd li mu nettali ci boppam ak li mu nettali ci Ubay ibn Ka'b. Léegi nag problème mooy asaani yëpp dafa wér, maanaam isnaad bi nga xam ne moo ñëw ci Abu Saïd dafa wér, isnaad bi ñëw ci Ubay ibn Ka'b dafa wér. Moo war a xam dañuy wax ne kon xista bi day nekk loo xam ne ñu maa ñëpp la daloon, ku mel ne al-Bayhaqi loolu wax, al-Hafiz Ibn Hajar it ci loolu la ànd, mooy ne xista bi dañuy jàpp ñu maa ñëpp la dal, maanaam dal na Ubay ibn Ka'b naka noonu dal na Abu Saïd. Kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy xàll bi nga xam ne moom moo ci am, mooy dañuy jàpp ne kon ñu ñëpp la dal, ndax maadaama bu ci nekk turux yi mu jaar turux yi wér la, te boo xoolee ñaari maxaraj yi bokkuñu, fekkoon maxaraj yi sax dañoo bokk sax ñoom ñu jàpp ne xëy na yenn ci wàll ñu jum, mais ñaari maxaraj yi bokkuñu, bee mi ngi jaar na le jaar ci ñëw ba ci Abu Saïd, bii mi ngi jaar ci ñëw ci Abu Hurayra wala boog ñu mel noonu. Wala dañuy wax ne bu fekkee ne maxaraj hadis bi dañoo wuute nag moom, boo dañuy jàpp ne kon xisee dafa wuute, bu fekkoon ne maxaraj yi nag benn la nag moom te xisee ñu bokk leen ñu wax, kon ba dañuy jàpp ne kon ñumte moo am ci ñeneen ñi. Léegi nag hadis bi boo imam Malik mi ngi ko dugal ci di la wax ne Faatiha la ñuy jàng ci julli, loolu moom jàppal ne danañ ci ñëwaat ci hadis bi nga xam ne moom moo nekkaat suñu kanam, mais ndax foofu la gën a leer ma hadisu man salla salaatan, waaye fii daal boo xam ne masal li mu ko wax ne ko booy tàmbali julli lan ngay jàng, mu ne ko Faatiha, kon nañ ci dégg ne kon Faatiha mënu ñàkk ci julli. Loolu la jàpp ne mooy mazhabu jumhur, ndax dañuy jàpp ne Faatiha mënu ñàkk ci julli, Abu Hurayra ak ñu mel noonu waa foofu ñu mel ñoom ñoo ci wute comme ni ñu ci waaj waxee insha Allahu taala. Waaye hadis bi bokk na ci li nga xam ne war xam des nañ ci dalilo mooy bismillah amul ci Faatiha comme ni ma ko waxee woon, doonte xëy na ñeneen ñi mën nañ koo naqdu ci nañ koy naqdoo. Bokk na ci li nga xam ne comme xukuma la boo xam ne ci hadis bi te waxoon naa ko, mooy boo doon julli salama bu la wooyee da nga ko war a dagg, loolu jàpp ne war a xam ne d'accord nañ loolu, maanaam kenn wutewu ci, mooy li nga xam ne moom moo wér tamit, ndax li mu ko wax ne ko ndax si mboro waxul ne istajibu lillahi wa li rasul salama kon dafa raddu, waaye bi mu ko wooyee mu bañee wuyu ndax daf ko raddu. Loolu am na ci ay masala usul yoo xam ne war a xam génn ci hadis bi, bokk na ci al amru lil fawr, xam la hadis masala boo usul boo xam bu siiw la, ndax maanaam digle maanaam bu fekkee ndigal dafa ñëw ndax loolu da nga ko war gaaw def, maanaam boo ko deful te man koo def da nga ci am bàkkaar wala bokk xalaat taraaxi lee doon, loolu wuute la. Waaye hadis bi bokk na lii war a ne al amru alal fawr, ndax lan ba mu ñëwee daf koo inkaar ci lan moo tax gaawoo ma wuyu si, kon weddi wu ko ngir ne wuyu si moom, ndax wuyu si na ko après, mais da ko inkaar ci ne ko lan moo tax bi mu la wooyee ñëwoo. Kon nag yéegi ne kon ndigal bu ñëwee rek da nga ko war a gaaw jëf, waaye kenn sañu koo yeexee. Naka noonu li ñuy tuddee bu fekkee am daf ñëw ak xaas ñëw, dañuy jàpp ne xaas bi maanaam day taxsiis li nga xam ne mooy am bi. Loolu it masala usul boo xam ne buñ xam la. Li ko waral mooy sax na ci loo xam ne ijmaa la, ñëpp xam ne julli boo ci nekkee suñu wax ñu tam daa waxoon ne suñu julli gi dara waru ci am ci waxee nit ñi lu dul maanaam jàngal Alxuraan ak zikar yu mel noonu. Waaye xadis bi daf ñu daal di taxsis daan ne kat bokku ci bu fekkee ne da la woo, kon bu la wooyee kon moom dañ koo taxsis ci am bale, mooy ne sañ ngaa wax ak moom. Bala am na yoo xam ne jàpp ne sax maanaam loolu aju sax mu woo la, waxataa boo ko déggoon sax muy laajte dara muy salama ci biir julli gi, boobaa am nga droit daal koy tontu.
Kon loolu it ay masaal yoo xam war a xam jël nañ ko ci xadis boobu noonu. Bunt bi tege moo xam ne alxiraatu xalfal imam fi ma la yajharu fihi bil xiraati. Léegi nag fii nii da koo jagleel ci bëgg a wax ne bu fekkee da nga nekk ci ginnaaw imam te imam béralul, boobaa yow da ngaa war a jàng, noonu la ko tuddee, jàng ci ginnaaw imam ci loo xam ne imam ba béralul. Mu rotal fa hadisu hadasani Yahya an Malik an Ala ibn Abdurrahman Yaqub mi romboon nañ ko, annahu sami'a Aba Sa'ib mawla Hisham ibni Zuhrata yaqul sami'tu Aba Hurayra yaqul sami'tu Rasulullah yaqul man salla salatan lam yaqra fiha bi ummi alqur'ani fa hiya xidaajun hiya xidaajun hiya xidaajun gayru taamin. Léegi kon xadis bi imam Malik mu ngi ko jëlee ci Ala, mu jëlee ko ci Abu Saib, wala boobu wax ne dégg na ci Abu Saib, dégg na ci moom moo wax ne dégg na ci Abu Hurayra. Bu fekkee Abu Saib mii nii moom jàppal ne ab ansaari la, naka noonu ab madini la, maanaam foofee ca Madina foofu la dëkk. Turam moo nekk Abdullahi ibnu Saib, noonu la ko Xaafis Ibn Hajar waxee. Am ñoo xam ne moom turam kenn xamu ko. Moo jàppal ne siqa la, Muslim génn hadiis ak ashaabu sunan. Moo wax ne dégg na ci Abu Hurayra muy wax ne dégg nañu salaam muy wax ne. Léegi bala ñu jàll li wax ne mawla Hisaam ibnu Zuhra, maanaam Abu Saïd mi mawla la ci Hisaam ibni Zuhra. Am ñoo xam ne mawla la ci doomam muy Abdullahi ibni Hisaam ibni Zuhra. Mawla wax nañu ba tey ne mooy koo xam da nga koo goreel, mu nekk da nga koo sab jaam da nga koy goreel, ñuy wax mawla. Des na mawla jubli sang di wax mawla jubli ci jaam bi, waaye yu mel nii moom la plupart daanaka ab jaam lañuy doon. Léegi nag moom Abu Saïd neen dégg na ci Abu Hurayra muy nettali di waxaan dégg salaam moo wax ne képp koo xam da ngaa julli ak julli goo xam ne jàngoo ca Fatiha, nee na julli googu matul. Xidaaj mooy loo xam ne matul, maanaam nuqsaan dafa manqué, nuqsaan la dafa manqué. Da koo baam na ñett yoon ngir feddali ko, maanaam julli ga manqué na, julli ga manqué na, julli ga manqué na, daa koy gën a feddali ci tegaat ci na xayru taamin, maanaam matul. Léegi nag loolu boo ko demee ne kon dalil bu leer la ci li nga xam ne moom la jumhur wax, mooy ne Fatiha mënul ñàkk ci julli. Loolu wax naa la mooy mazhabu jumhur, maanaam mooy mazhabu imam Malik, naka noonu mooy mazhabu al imam al-Shafi'i, mooy mazhabu al imam Ahmad ibn Hanbal, mooy mazhabu mbooloo, mooy ne Fatiha mënul ñàkk ci ak julli. Bokk na li ñuy sukkandiku mooy xadis bii nii, ndax bu fekkee julli gu manqué mooy julli gu wax ne matul. Waaye nag bu fekkee ne ñi nga xam ne ñoo wax ne Fatiha mën naa ñàkk, te loolu mooy mazhabu Abu Hanifa, naka noonu mooy mazhabu Sufyan as-Sawri, ñoom dañuy wax li mënul ñàkk daal mooy nga jàng moom, nga jàng comme ni ñëwee ci hadisu al musii'u salaatahu, da koo xam ne ko summa qra maa tayassara ma'aka min al-Quran, nga hadis boobu ci lañ sukkandiku ak Alquran li wax ne faqra'u maa tayassara min al-Quran, da ngeen jàng li nga xam ne moo jàpp ne ñoom ñu ne kon li mënul ñàkk rek mooy nga jàng, léegi loo jàng baax na, kon ñu ne forcément Fatiha nga jàng. Ñoom hadis bi dañ koy firee ci ne ko, wala ñoom sax dañuy wax ne hadis bi ñoom dalil la ñeel leen ñoom, ne sax waxoon ne julli ga baaxul, waaye li wax mooy julli ga matul. Léegi ñu ne kon nag maanaam julli ga matul nag mooy kon tudd na ko julli, kon julli ga baax na, waaye nag daa matul, maanaam boo jàngoon Fatiha moo gën. Noonu dañuy tontu hadis ba di hadis bi nga xam ne mi ngi ci Muslim, man salla salaatan lam yaqra fiha bi ummil, non hadis ñëwee noonu, la salaata liman lam yaqra bi Fatiha kitab, noonu la ñëwee, la salaata liman lam yaqra bi Fatiha kitab, waxuma fal. Ñoom la salaata ñaan la salaata kaamilatan, maanaam julli ga daa manqué, maanaam matul, maanaam dañuy mel ñaar xarit dañuy ñaan benn la rek, maanaam la salaata kaamilatan liman lam yaqra bi kitab, maanaam bu bëggee am julli gu mat sëkk moom da nga jàng Fatiha, waaye nag boo ko jàngul tekku ne julli ga baaxul. Waaye bu fekkee mboolem dañ ñaan leen loolu moom taxakkumun fasid la, ndax maanaam salama tuddee na julli ga ne julli ga matul, kon yow mi julli baagal yow sa bopp nga xam ne julli ga matul, kon boobaa loolu li nga war a def mooy fexe ba julli ga mat. Julli ga mat nag mooy nga jàng Fatiha, maa daama jàngoo ko xam ne julli ga matul. Julli ga matul nag lañ war a wax mooy julli la manqué. Masalan ki julli bàyyi ponk dañ ñaan julli ga matul, ki julli bàyyi nangam dañ ñaan julli ga matul. Kon julli gu mat mooy julli woon julli gu baax la, waaye julli gu manqué mooy julli woon julli gu baaxul. Noonu la ko jumhur di tontoo. Nee na qaala fa qultu ya aba Hurayra inni ahyanan akunu waraa al imam, qaal fa gamaza ziraay summa qaala iqra biha fi nafsika ya farisi. Nee na Abu Saïd mooy nettali, nee na bi Abu Hurayra waxee da ko wax ne ko yow Abu Hurayra, man kat des fois damay nekk ci ginnaaw imam, boo nu may def, waaw bu ma nekkee ci ginnaaw, dama ko laaj bu ma nekkee ci ginnaaw imam ndax dama ko jàng wala déet. Mu ne ko ne mu daal dóor xasab bi, loxo bi da koo dóor, ne ko da nga koy jàng ci sam xel, fii nafsika bi maanaa ci sam xel, waaye nag jàng gi fii day ànd ak yëkkati aw làmmiñ, maanaam bi tahriikil lisaani, maanaam da ngay jàng ànd ak tudd ko ci saw làmmiñ, waaye nag da nga koy daal yelu. Waaye du ko bokk ne ko maa nga rekk ci ginnaaw imaam du tee mën nga koo jàng ba léegi. Loolu nag boo xoolee dañu gis ne kon beneen masala boo xam war a xam dañ cee wuti métti métti, mooy ndax maa moom jàng Faatiha war na ko la boobu waru ko.
Jàppal ne ñi nga xam ne wax ne jàng Fatiha wóorul ma ñoom Abu Hurayra, kon baaw fii moom ñoom Abu Hanifa fii duñ fi ñëw. Waaye ñi nga xam ne ñooy jumhur ñu wax ne Fatiha farata la, ñoom ñoo wuti waat seen biir ci maamum nga farata ci wala déet. Ñoom dëppoo nañ ci ne farata la ci imam, farata la ci kenn ku julli, waaye ndax farata la ci maamum dañ cee wutee. Léegi man sax maa ngi doog bàyyi xel ne affaire bu Jaabir bële dama ko tëb, moom moo jiitu woon xadis bi ñu tege nii, maa ngi doog bàyyi xel li may wax ne moo ko fàttali, ndax ci loolu lay wax. Waaye lu mën a xew xëy na nañ ci ñëw après insha Allah taala, ndax max na yi moom benn la, mooy ndax maanaam maamum day jàng wala du jàng, wala jàng Fatiha ndax farata la ci maamum wala déet. Jàppal ne ñu wax ne Fatiha farata la, wuute wuñ ci ne farata la ci imaam ak kenn ku julli. Bu fekkee maam lañ cee wutee, bu fekkee ku mel ne al imaamu Shaafi'i dafa jàpp ne maamum mu jàng Fatiha kooku farata la ci moom, moo xam day julli bérél wala boog day julli yàlla, farata la, mënul ñàkk. Bu fekkee day julli yàlla moom leer na day jàng, bu fekkee day julli bérél yi da ko war a jàng. Ñun lay wax ne imaam maam bu nekk ci ginnaaw imaam dafa war di maanaam fexe ba jàng Fatiha ci biir ba imaam di jàng. Ñoom sax ci kaw loolu dañuy wax ne ñoom dañuy bëgg imaam muy maanaam noppal ay diggante yoo xam ne dañuy bëgg maamu bi di jàng ci diggante yooyu noonu. Waaye waxataa bu fekkee imaam defu ko it moom na fexe ba jàng ko moom lu mën a xew. Ñoom kon jàng maam moom mu jàng Fatiha kooku farata la ci julli, mënuñ ñàkk, moo xam day julli Yàlla wala mu day julli biral. Bu fekkee nag Ahmad ibn Hanbal moom day wax ne maam moom bu fekkee dafa nekkee ci ginnaaw imaam julli biral kooku du jàng, loolu dafa ne ma soo Maalik nga xam ne dinañ ci ñëw insha Allah. Ba fekkee day julli Yàlla nag moom ba daa war a jàng, loolu la jàppale mooy sama imam Malik, mooy ne bu fekkee maam moom ci ginnaaw dafa naan ginnaaw imaam julli biral du jàng dara, danaan tekk rek. Bu fekkee day julli Yàlla moom day war a jàng. Waaye nag bu fekkee Ahmad ibn Hanbal maa moom jàng bi jàng Fatiha ci julli Yàlla kooku farata la ci moom, mënul ñàkk. Ndax mooy mazhab Daawud az-Zahiri nga xam ne li muy jàng Fatiha farata la, waaye fekkee jëmmi julli biral mënoo jàng, ndax la Alxuraan li wax ne wa idaa quri'a al-Qur'aanu fastami'u lahu wa ansitu, loolu lañ sukkandiku. Léegi nag kon dañ ciy tax ci dañ ciy génne maamum ci jamono yooyu, ndax dan diglu gu war a diglu imaam. Waaye bu fekkee day julli Yàlla nga xam ne digluwul dara, boobaa day dellusiwaat ci lañ xamoon mooy jàng farata la, kon daa war a jàng. Loolu nag mazhab bu dëgër la, ndax li nga xamee ne imaam mënu laa gàddul rukon, boo rukon xaw da ngaa war a rukon, naka noonu boo suyu da ngaa war a sujjóot, mënu la ko gàddul, naka noonu Fatiha bu fekkee farata la mënu la ko gàddul. Bu fekkee mazhab imaam dañuy wax ne Fatiha imaam mën na koo gàddul, kon moom du ne forcément maam daa war a jàng, bal dañ koy sunnaal ci moom wala dañ koy sopp rek mu jàng, bu jàngu ci woon baax na. Bu fekkee ne imaamu Shaafi'i moom day wax ne maa moom day jàng ci julli jël wala julli biral, moom nag bokk na ci li muy mooy xadiisu Abu Hurayra bii nii. Na Abu Hurayra li mu wax as-Saib mooy Abu Saib ne ko da nga koy jàng ci sam xel wala da nga koy jàng daal ci gelu daal, iqra biha fi nafsik. Te bi mu ne ko maa ngi ci ginnaaw imam te nee na da nga koy jàng, da nga koy jàng. Kon loolu day wane ne kon maanaam kon maamu day jàng ci ginnaaw imam. Waaye bokk li nga xam ne mooy dëggal li nga xam ne mooy imam Malik wax mooy ne maamum bu fekkee imam day biral du jàng, mais hadis bi nga xam dana ñëw ci kanam léegi nga xam ne mooy buntu bi nga xam ne moom moo ci tegee. Ñu salama dafa julli woon ak julli ginnaaw ba mu sëlmi daal laaj ka mënoon jàng ànd ak man, am saxaaba bi ne ko man, mu daal leen koy tere, mu ne la moo tax ma jàng Alxuraan ngeen ma ne fii xëccoog man, saxaaba ci leen bàyyee di jàng ci ginnaawam. Mu tekki ne fa inni sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqulu qaala allahu tabaraka wa taala qasamtu salata bayni wa bayna abdi nisfayni wala boog bi nisfayni. Nee na Abu Hurayra bi mu waxee daf caa teg daan ne ko dégg nañ sala moom muy wax ne suñ borom nee na julli gi wala boog jëmmi Fatiha boog as-salaatu fii li muy firi mooy Fatiha, loolu lañ koy firee. Li ko waral nag mooy dañuy wax ne as-salaatu turu Fatiha la, ma daa bokk ci ay turam. Am ñoo xam da koo tuddee julli ngir ne mooy li nga xamee ne mënul ñàkk ci julli. Loolu boo waxee daanaka day delluwaat ci la nga waxoon rek, maanaam tawile boo xam ne ko ñëpp dañ ci dëppoo. Waaye li ma ne xew ba xam ñi xam ne jàpp ne Fatiha mënu ñàkk ci julli, ñoom ñooy wax loolu, mooy ne kon da koo tuddee ngir ne mënu ñàkk ci julli. Li nga xam ne xarafa li salam waxoon ne alxajju arafa, moo dee na xaj Màkka mooy arafa, li war a mooy xarafa day loo xam ne bu la faatee moom jeex na. Am ñoo as-salaata li muy firi fii nii maanaam mooy maana ak duha, ak duha li war a daa mu tuddee ko mooy Fatiha, ñaan gi nga xam ne moom mu nekk ci biir. Waaye li ma ne xaw jàppal ne ñoom d'accord nañ ci ne as-salaata fii li muy firi mooy Fatiha. Li mu wax salam si mbor dafa wax ne nee na Fatiha dama koo séddale sama diggante ak diggante sama jaam, qasamtu salaata bi maana al Fatiha bayni wa bayna abdi. Nee na séddale googu nag wala xam ne yoo xam ne séddale min jihatil maana la. Li ko waral mooy Fatiha boo xoolee ci suuf bu njëkk bi, maanaam xaaj bu njëkk bi maanaam sant Yàlla la ak kañ ko ak yu mel noonu. Xaaj bu ñaareel bi nag mooy li nga xam ne ak ñaan la ak toroxlu.
Teg na ci ne fa nisfuha lii wa nisfuha li abdi wa li abdi ma saal, maanaam genn wàll gi man maa ko moom, mooy li mu wax alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim maliki yawmi din, loolu suñu borom moom, ndax yëpp boo xoolee kañ suñu borom ak màggal ko ak mel noonu. Xaaj bi nga xam ne nag moom la jaam bi moom mooy li tàmbalee ci ihdina siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin, ndax boo wax lépp ak ñaan la. Am na ci loo xam ne nag moom ñoom ñaar dañ koo séddoo, mooy laaye bi nekk ci digg bi mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kon looluy julli ci dama koo xaaj mu nekk ñaari xaaj. Kon nekkul ne maanaam ñaari genn wàll ci boo xoolee ak kaymaay, ndax boo xoolee kaymaay di tollawuñ, waaye kon dañ koo def ñaar ci ne boo xoolee li boobu aaye bu ci nekk ñett la ñu ko xamee, ndax bu fekkee si mbor li moom ma ñett laay njëkki ñett laay mujj la jaam bi moom laaye bi ci digg na dañ koo séddoo ñu ñaar, kon ni ñu bëgg a leeree incha allah. Léegi mu tekki ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iqra'u yaqulu al abdu alhamdulillahi rabbil alamin. Ma mu tàmbali laa ne li sam daa ne leen jàng leen, ndax jaam bi nee na jaam bi day tàmbalee ci wax ne alhamdulillahi rabbil alamin. Ba léegi dalil bu leeraat ci ne kon bismillah maanaam dees ko jàng ci julli. Bal hadis bi mooy hadis bi gën a leer ci ne bismillah maanaam dees ko jàng ci julli, donte hadis bi nga xam ne wamoon nañ ko boobu it ma sa ko yaa sukkandiku, waaye ma sa ko rad, waaye hadis bii mu nag moom dafa leer moom. Dafa wax ne jaam bi bu tàmbalee ak julli loolu lay wax ne day wax alhamdulillahi rabbil alamin te waxul bismillahi rahmaani rahim. Te dina ñëw taqsim gi mu ko séddale it faaw bismillah mënu cee bokk, ndax bu ci bokkee boo dee ëpp kon taqsim du mën a nekk. Kon ni ñu ko bëgg a leerale. Wa hatta ku mel na imaamu Nawawi loolu i'tiraaf na moom ab Shaafi'i la, te mësum Shaafi'i mooy dañ ñaam Shaafi'i, waaye mu wax na ne huwa min awdahi mahtajju bihi. Daf ko leel moom ci boppam daan ne li annaha sab'u ayatin bil ijma' fa salaasun fi awwaliha sanaa'un awwaluha alhamdulillah wa salaasun du'aa'un awwaluha ihdina wa sabi'atu mutawassita wa hiya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tekki ne wa li annahu lam yadhkur al basmala fi ma addadahu walaw kanat minha la dhakaraha. Imam Nawawi moo wax loolu. Kon lii mooy dalil bu leer ci ne kon bismillah des ko jàng ci julli, naka noonu Ibn Abdul Barr nee na mooy dalil bi gën a leer, donte nag ñoom teewul na dañ koy jéem a dafu, maanaam di ko jéem a jëñ ci yeneen yoo xam ne xëy na dañ ko tudd insha allahu taala. Waaye lu mel ne masala basmala moom taxawoon nañ ci moom, daanaka bëgguñu di ci yaatalaat, waaye la masala boo xam ne nag moom jàppal ne masala bu siiw a siiw la ci ay wuute. Bal mooy masala bi nga xam ne mooy sabab ci li taxoon sëriñ bi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu wa ardaahu dénkoon ñu masala Imaam Malik, ndax day nettali ne bi mu jógee ci géej gi mag ñi dañ koo dégg muy jàng wala buy julli day wax bismillah rahim, ñu laaj ko ko nga laaj ci la waxoon leetar bu siiw boobu, wa amma masalatu basmala fa inni amartukum nangam nangam, dénk naa leen ngeen aju ci masala Imaam Malik. Fa masala boo xam ne bu siiw la, wuute bu ci yàgg la, am ñuy taalif ay téere xaasatan moom boo ko ne Ibn Abdul Barr taalif téere boo xam ne loolu la ci wax mais bismillah Rahmaan rahim maanaam ñu wax ne ci daa bokk ci alxuraan wala bokk naan, parce que wuute fa mu départ sama aslan mooy loolu, ndax moom ci alxuraan la bokk wala bokk ci. Ñi nga xam ne jàpp daa bokk ci Faatiha ab laaya la ci, kon ba leer na faaw da nga ko war a jàngale. Ñi nga xam ne jàpp ne bokku ci nag moom boo waroo ko jàng. Ñu wax ne ab laaya la ci alxuraan dañoo wuutiwaat, ndax boo ko jàng faaw da nga koy biral, lu mel ne masal Shaafi'i bu fekkee da julli bëral, bu fekkee da yaru nga daa ko yaru. Am ñoo xam ne d'accord nañ ci ne ab laaya la ci Faatiha waaye dañ naan da nga ko war yaru ngir sukkandiku ci ay asaar yi nga xam ne moom moo ci ñëw, te yow taxawoon nañ ci. Nee na si borom day wax, si borom nee na jaam bi boo waxee alhamdulillahi rabbil alamin yaqulu llahu tabaraka wa taala hamidani abdi, sama jaam bi day sant na ma. Wa yaqulu abdu arrahmani rahim yaqulu llahu asna alayya abdi, sama jaam bi de tàgg na ma. Wa yaqulu abdu maliki yawmi ddin yaqulu llahu majjadani abdi, sama jaam bi teddal na ma. Yaqulu abdu iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in fa hadihi al aya bayni wa bayna abdi. Mais boo waxee iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, boo wax ne laaya bii nag moom maanaam sama diggante la man ak sama diggante jaam bi, maanaam daa boo xam ne iyyaka na'budu loolu suñu borom moom moo ko moom, yow suñu borom yow lañu jaamu. Wa iyyaka nasta'in nag jaam bi moo ko moom, ndax moom mooy ki nga xam ne mooy sàkkoo dimbali ko ca boromam. Moo tax ma ne laay bi moom ñu ñaar dañu ko seq bayni wa bayna abdi. Mu tekki ne wala abdi ma saal, suñu borom mooy wax maanaam sama jaam bi de lim ma laaj ci mooy lim ko laaj mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mooy sàkku gi mu sàkku ndimbal, loolu am na ko, maanaam defal na ko wala abdi ma saal. Mu tekki ne yaqulu abdu ihdina sirata almustaqim sirata alladina an'amta alayhim ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin fa haulaai li abdi wa li abdi ma saal. Ne boo ko ñett laay daf koo boo laaj ne fa haula, baatum na fa haula isaara boobu isaara la ñeel ñil jamo, haula day junju jamo, moo xam jamo bu am xel wala bu mu xel. Kon bu mu nee fa haula loolu day tekki la kon li ñetti laay la, kon mooy ihdina sirata almustaqim laaye boppam la, sirata alladina an'amta alayhim laaye boppam la, ghayril maghdubi alayhim wala daalin laaye boppam la. Loolu nag mooy tax kon xisma bi nga doon wax mu mën a am. Kon da nga jàpp ne kon ñetti laay yii moom la jaam bi am, Ndax yëpp boo xoolee ay laay ay ñaan la. Ñett laay yu njëkk yi mooy alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din. Ñett laay moom suñu borom moom. Laay bi ñu séddoo nag mooy iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mooy juróom-ñaar laay. Fatiha jàppal ne waroo xam-xam yëpp d'accord ne juróom-ñaar laay la. Kon loolu nag day bu fekkee ni mu ko séddalee nii nag moom mooy li nga xam ne mooy mazhabu waa Madina. Loolu kon day gën a séddale ne kon bismillah bokkul ci Fatiha. Loolu lu leer naññ la. Bu fekkee dañuy jàpp ne bismillah ci Fatiha la bokk, loolu jàpp ne mooy mazhabu waa Kuufa ak Shafii ci loolu jàpp ak mbooloo. Ñoom dañuy wax ne kon ihdina siraatal mustaqim ab laaya la, siraatal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala dallin ab laaya la. Kon bii ñaar lañ koy def muy juróom benn, nga boole ci ne bismillahi rahmani rahim. Ñoom nag bu fekkee kon dañ koy maanaam li mu wax ne fa haula dañ koy firee ci ne fa haula fi jublu ci limub laay, waaye jublu limub baadi la ci jublu fa haula. Am ñu wax loolu ku mel Nawawi loolu la dëgëral. Am ñu wax ci ñoom daan ne fa haula fi donte maanaam ñaar la, maanaam laay ñaar la, waaye nag tasniya dees na ko junjee ci loo xam ne mbooloo la. Waaye Nawawi raddu boobu daf ko wala boo waxee daf ko raddu ci ne loolu majaas la, li gën mooy ñu baar ñu daal koy yemale ci li nga xam ne moom mooy xaqiqa. Lu mën a xew bu fekkee ñi nga xam ne jàpp ñoo xam ne ab laay la ci ab laay la, kon jàppal ne dañuy jàpp ne siraatal lazina an'amta alayhim du laaye. Bu fekkee ñi nga xam ne booluwuñ ko ci ne te loolu mooy mazhabu waa Madina, dañuy jàpp ne kon siraatal lazina an'amta alayhim ab laay la. Li ko waral mooy dëppoo nañ ci ne juróom-ñaar laay la, asabul masaani masalan. Loolu moo tax kon faaw rek bu fekkee da ngaa leen bismillahi rahmaani rahim siraatal lazina an'amta alayhim du nekk laay, boo ko limul na moom boobaa ab laay lay doon. Waaye déedéet la wàcce wuute nga xam te leen jàppaare mooy bis naa ndax ab laay la ci Alxuraan wala déet. Wuute gu métti métti moom moo ci am. Léegi nag kon loolu foofu leen léegi ñu delluwaat ci xadis dama ko tëboon, maa xadisu Jaabir bale dañ wax ne wa haddathana an Malik an Abi Nu'aym Wahb ibn Kaysan annahu sami'a Jabir ibn Abdillah yaqul man salla rak'atan lam yaqra fiha bi ummi al-Qur'ani falam yusalli illa wara al-imam. Imam Malik dafa nekk jëlee ci Abu Nu'aym Wahb ibn Kaysan moo xam ne dégg na Jaabir ibn Abdillah saxaabi moo xam ne képp koo xam ne dafa julli ab rakka boo xam ne jàngu ca Fatiha nee na julliwul, maa rakka boobu baaxul. Li ko waral mooy daa bàyyi ab ponk ba mu des ku nekk ci ginnaaw imam muy maamum. Comme boo xoolee mazhabu Jaabir mooy ne imam buy julli ak kenn kuy julli faaw dañu war a jàng Fatiha, bu nga jàngul rakka boobu baaxul. Bu fekkee nag maamum nag moom bu ko neexee mën na ko bañ a jàng. Loolu nag moom da ngay gis ne kon daanaka day xaw dëppoonte mazhabu imam Malik. Doonte nag bu fekkee waa Kuufa nga xam dañoo wax ne maanaam maamum du jàng dara, ñoom it dañuy sukkandiku ci Jaabir mi ba léegi, bal Jaabir te loolu mooy mazhab moom ci dëggantaan. Kon dafa jàpp ne maamum du jàng dara, kon fa misal illaa wara imam moom dafa bëgg wax ne maamum du jàng dara, moom day bàyyi noonu rek. Waaye imam Malik moom daf koo déggee maanaam loolu àndu ci ak moom. Li mu jàpp mooy maamum day jàng bu fekkee day julli yalu, bu fekkee day julli bërëb nag du jàng, comme ni nga taxaw daal koy leeral. Léegi nag xadis bi boo xoolee mawquuf la ci Jaabir, waaye am nañu ko rafu, ndax ku mel ne Tirmidi nettali na ko, non boo sax moom mawquuf la, waaye As-Sarxaani nee na waxad asnadahu baaduhum ay rafaahu, am na dañ ko kii. Waaye li nga xam ne moom moo ci wér nag mooy ne mawquuf la moom xadis bi ci Jaabir ibni Abdillah. Léegi nag kon ñu jàll ci beneen bi nga xam ne moom moo ci tege, ndax ngir mottali buntu boobu mooy li wax ne wa haddathani an Malik an Hisaam ibni Urwa an abihi annahu kaana yaqra'u xalfa al imam fima la yajharu fi al imam bil qiraati. Imam Malik day bëgg a wax ñi nga xam ne ñoo maanaam nekkoon ci borom xam taabi'aan yi, maanaam fuqahaa yi nekkoon foofu ci Madina, ñoo xam ne dañoo gëm ne imam buy biral yow waroo jàng. Moo xam ne jël na ci Hisaam mu jëlee ci bàyyi Urwa, isnaad bi min nañ ko bal mokkal nañ ko ni ma ko daal di waxee. Wala ba moo xam ne Hisaam mooy nekk li moo xam ne baayam moom bi Urwa mu bokk ci al fuqahaa sab'a da daan jàng ci ginnaaw imam bu fekkee imam du biral, bu fekkee imam du biral da daan jàng, bu fekkee day biral nag da nga ci dégg ko, bu fekkoon day biral du jàng, loolu nga ci déggee. Bi teg moo xam ne wa haddathana an Malik an Yahya ibn Sa'id wa an Rabi'ata ibni Abi Abdirrahman anna al-Qasim ibn Muhammad kaana yaqra'u xalfa al-imam fima la yajharu fi bil qira'ati. Ndax imam Malik mu jëlee ci Yahya ibn Sa'id ak Rabi'a ibn Abi Abdirrahman, ñaar ñi ñëpp siiw nañ, xam nañ leen. Ñu wax ne Xaasim ibn Muhammad nga xam ne kenn ci al-fuqahaa sab'a nekk doomi Muhammad ibn Abi Bakr as-Siddiq, nee na bu mosaan julli ginnaaw imam bu fekkee imam béralul day jàng, ñi nga xam ne moo nekk ci Urwa. Ndax noonu la nekk léegi wa haddatha an Malik an Yazid ibn Ruman anna Nafi' ibn Jubayr ibn Mut'im kaana yaqra'u xalfa al-imam fima la yajharu fihi bil qiraati. Naka noonu Yazid ibn Ruman nettali na moo xam ne Nafi' nga xam ne doomi Jubayr ibn Mut'im la, Jubayr ibn Mut'im ab saxaabi la ku ñu xam la, Naafi' doomam la, waaye moom ab taabi'i la, waaye nag daa bokkoon ci fuqahaa yi nekkoon foofee ci Madina. Moom it bu ma xamee gis imam bu fekkee imam béralul boo waree jàng. Kon boo xoolee da ngay gis ne kon.
Fuqahaa yi mu tudd yëpp daawuñ jàng ci ginnaaw imam bu fekkee day julli biral, bu fekkee day julli yàlla nag dañuy jàng. Loolu nag jàppal ne mooy masu imam Malik. Wax naa ñi nga xam ne ñoom ñoo ci ñoom ñooy wuuteeg moom ci ginnaaw. Moo tax imam Malik teg daan ne qaala Malik wa zalika ahabbu ma sami'tu ilayya fi zalik. Waaw, loolu mooy li nga xam ne moom laa gën a sopp. Bu jàpp nag da leen a taqlid de comme ni ñu ko jàppee, waaye nag ijtihaadam dafa dëppoog ijtihaadu taabi'iin yi nii. Moo tax mu ne loolu laa gën a sopp, maanaam sama ijtihaad loolu la ma jox ma nit, maanaam mooy ki nekk ginnaaw imam, bu fekkee imam day yelu, yow it da ngaa war a jàng, wuuteeg waa Kuufa ñi nga xam ne wax ne imam buy jàng yow waroo jàng, wala ba bu dee jiite rek waroo jàng, moo xam day bëre wala boog day yelu. Ñoom am na xadis buy nekk ne wax na da wax ne qiraatul imam qiraatul man salla wara al imam fa qiraatuhu qiraatun lahu wala aw kama xaal, maanaam kuy julli ci ginnaaw imam am njàngam moo di njàngam. Xadis boobu benn xadis boobu wér na, bu fekkee wér ne dañ koy yen ci bu fekkee day julli biral nga dëppale ko xadis yi nga xam ne moom moo wér. Léegi nag xam naa sax yaakaar naa mën nañu jàll xadis bi bind bi tege, ndax doonte gën ñëw ñëw yaakaar naa mën nañu jàll, doonte xadis bi darse bi gudd na, yaakaar naa du jar ñuy taxaw insha allahu taala. Kon tarkul xiraati xalfal imam fii ma yajharu fiihi mooy safaanub lële. Xam nga buntu bi daal la waxoon na la maanaam da ngay jàng bu fekkee imam day yelu, si daa boo xam maanaam doo jàng bu fekkee imam day biral, te sax daanaka akam yi sax waxoon nañ ko, waaye nag mooy ne xadis bi nga xam ne moom moo koy layal mooy imam Malik. Mu tàmbale ko ci wax ne haddasani Yahya an Malik an Nafi' anna Abdallahi ibna Umara kaana ida su'ila hal yaqra'u ahadun xalfa al imam qal ida salla ahadukum xalfa al imami fa hasbuhu qira'atu al imam wa ida salla wahdahu falyaqra. Qal wa kaana Abdullahi ibnu Umar la yaqra'u xalfa al imam. Imam Malik moo nettali jëlee ci Naafi' moo wax ne Abdullahi ibnu Umar buñ ko masaan laaj na ko bu fekkee nit ki day julli ci ginnaaw imam ndax day jàng wala déet, dara am tontu daan ne bu fekkee da ngay julli ci ginnaaw imam njàngum imam dana la doy, njàngum imam dana la doy. Bu fekkee day julli moom dong nag moom boobaa na jàng. Tekki ne Abdullah Ibn Umar bu daan julli ci ginnaaw imam doowul jàng. Léegi Abdullah ibn Umar waxam ji day mel ne kon moo xam day julli yelu wala day julli biral, maanaam warul jàng dara, moo xam imam day yelu wala imam day biral. Waaye boo xoolee imam Malik ni mu tarjama bunt bi ci nga xamee ne moom déggee wu ko noonu, moom da koo déggee ci ne Abdullah ibn Umar li mu wax mooy julli biral, moo tax mu tarjama bunt bi tarkul xiraa xalfa imam fii maa yajharu fii. Kon dafa déggee ci ne Naafi' donte moom ni mu ko déggee Naafi' noonu la ko nettali, waaye dafa bëgg wax ne Abdullah ibn Umar li muy wax nii mooy bu fekkee imam day biral, waaye fekk day yelu moom day jàng. Te ku mel ne Ibn Abbas ne loolu boo ko da koy gën a dëggal mooy dégg ni imam Malik boobu mooy li nga xam ne Abdou Razak moo ko nettali ci isnaad bu wér-wér, ndax mi ngi ko jëlee ci Ibnu Jurayj, mu jëlee ko Az-Zuhri, mu jëlee ko Salim, moo xam ne Ibnu Umar kaana yunsitu lil imam fii ma jahara fiihi wala yaqra'u ma'ahu, noonu la ko waxee. Waaye Ibnu Umar moo saa julli ginnaaw bu fekkee day biral lu jàng ànd ak moom. Kon loolu liñ ciy déggee mooy fekkoon day jàng. Kon dégg ne imam Malik boobu dégg la woo xam ne saib la ci Ibnu Umar, li mu bëgg wax mooy bu fekkee da ngaa nekk imam ginnaaw muy biral, moo tax mu ne kon njàngam dana ko doy, kon waroo jàng. Te li koy gën a dëggal mooy hadis bi sallam daa wax ne wa iza qaraa fa ansitu, bal alquran li wax ne wa iza quri'a alquran wa iza quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu. Te waroo xam ne dëppoon nañ ci ne loolu ci julli la wàcc, ci julli la wàcc. Ndax hadis bi nga xam ne ñu ngi ko jëlee ci Abu Hurayra moo xam ne gaa ñi dañ daan wax ci julli, maanaam jamono njëkk laay bi di wàcc, ba laay bi wàcc nag, bi laay wàccee nag ci lañ bàyyi wax ci julli. Ko loo xam d'accord nañ ci laay boobu ci julli lay wax, waaye nekkul ne masalan saa boo dégg alxuraan di jolli da nga war a noppi, déedéet, loolu kenn waxu ko, waaye ci julli la. Loolu la ñu bëri noo leen ko tafsiree, moom la mbooloo ci taabi'in am ñu wax ne ci julli ak li ñuy wax xutba, maanaam xutbatul jumaa, ñaar yëpp da nga war a noppi. Xale mën a xew laay bi moom kon leer na ci ne kon maanaam imaam buy bëral moom da nga war a noppi, mais waroo jàng ngir dëppalee laay bi ak xadis bi maanaam moom moo ñëw. Wa izaa qara'a fa ansitu, mi ngi ci Sahih Muslim. Bu fekkee ne ku mel ne Shaafi'i ak ñu ko topp ñu wax ne da ngaa war a jàng, baax na, waaw, da ngaa war a jàng. Moo xadis bi ak laay bi dañ koy déggee ci ne wala dañ koy taxsiis ci hadisu bi nga xam ne moo wér salam waxoon ne ku jàngul Faatiha day mel ni jàngu, day mel ni jàngu, maanaam ci lañ koy taxsiis ci ne kon dañ koy taxsiis ci ne maamum faaw day jàng Faatiha. Ndax kon ñoom seen masala yoo xam ne bu fekkee imaam day biral da ngay jàng Faatiha képp bàyyi, ndax Faatiha mooy la mënul ñàkk. Ña moo xam ne ku jàng julli koo baaxul te settewul waxul maam waxul dara. Bu fekkee ne imaam day yàlla nag moom nga jàng Faatiha ko saar, waaye bu fekkee day biral moom jàngal la mënul ñàkk mooy Faatiha. Yaa ngi koy jàngee ne ci imaam noppi yi muy noppi wala nga fexe ba jàng ko rek. Ñeen dañuy wax ne du dàqonteeg julli gi nga xam ne Alxuraan moom la Alxuraan bëgg, ndax mën ngay julli di jàng, da ngay julli imaam bu noppee nga daal di julli, nga daal di jàng. Bu fekkee imaam noppi nga daal gaaw daal koy jàng mu gaaw daal di mën a diglu njàng mi.
Mu tekki ne xaala Yaxya sami'tu Malikan yaqul al amru indana an yaqra ar-rajul wara al imam fima la yajharu fihi al imam bil qiraati wa yatruku al qiraata fima yajharu fihi al imam bil qiraati. Imam Malik nag nee na wax li nga xam ne mooy mazhabam mu leer naa ñi mooy ne bu fekkee nit ki day julli ci ginnaaw imam, bu fekkee day béral du jàng, bu fekkee nag day yelu boobaa day jàng comme ni mu leeree. Mu tekki ne wa haddasani an Malik an ibni Shihab an ibni Ukaymata al-Laythi an Abi Hurayra anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam insarafa min salatin jahara fiha bilqiraati faqal hal qara'a ma'i minkum ahadun anifan faqala na'am ana ya rasulallah qal faqala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inni aqulu ma li unaza'u alquran. Hadis bi imaam mi ngi ko jëlee ci Ibnu Shihab az-Zuhri, xam ne ko siiw la, ku ñu xam la, romb nañ ko ba tàyyi. Mu jëlee ci Ibni Ukaymata al-Laythi. Ibni Ukayma moom ñu ko daan dàkkantele Abul Walid, mu bokkoon loolu ba mu dëkkoon foofee ci Madina, nekk koo xam ne siqa la. Moom nag turam lañ koy wute gu métti métti. Am ñoo xam ne mi ngi tudd Xumaaratu, am ñoo xam ne mi ngi tudd Ammar wala Xamar bil fathi wa taxfif, noonu la ko Sarqaani waxee, maanaam Ammar. Am ñoo xam ne mi ngi tudd Amru, am ñoo xam ne mi ngi tudd Amir. Kon wuute yooyu moo am ci aw turam. Waaye lu mën a xew jàppal ne siqa la moom Ibni Ukaymata mii. Moom nag daa am ñoo xam ne dañoo wax ne majhul la, ndax dañoo wax Ibnu Shihab képp mu nekk ci moom. Waaye ku mel ne Ibnu Abbas nee na siqa la, ndax Ibnu Shihab tagg na ko, ndax wax na ne Ibnu Ukayma mi daana nettali ci jataayu, maanaam daana taxadi, maanaam di nettali ahadis ci jataayu Saxiid ibn Musayyib. Te Saxiid ni nga ko xamee ponkal la ci ponkali taabaan yi, bal moo gën ci taabaan yi comme ni ñu koy waxee. Bu fekkee moom mi amoon na ci mustawa loo xam dana ko permettre muy nettali hadis ci kanamam, loolu day wane kon loolu doona aw tagg. Kon moom jàpp ne siqa la. Kon hadis bi jàppal ne hadis bu wér la, hadis la boo xam ne hadis bu wér la. Moom nag moo wax ne dafa wala boog moo jëlee ci Abu Hurayra moo xam ne dafa mas a julli ak julli boo xam ne julli béral la woon. Boo demee ci yeneen turuq yi wax na ne julli suba la woon, ndax Sufyaan as-Sawri wala Sufyaan ibn Uyayna yaakaar naa moom lay doon, nekk na jëlee ci Zuhri moo wax ne ci isnaad bi mu continuer, waaye dafa wax ne salla rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salaata subuh, kon julli suba la woon. Ndax na Abu Daawud nettali ko an tariqi Sufyaan ibn Uyayna mu jëlee ci Zuhri bi isnaad ba léegi moo wax ne nazunnu annaha salaatu subuh, maanaam dafa njort, maa njort naa julli suba la woon. Kon jàpp ne julli suba la woon, waaye dama ne julli béral la, bu du julli suba julli timis la ba julli gee. Kon julli béral la woon boo xam ne salama nee na bi mu sëlmalee dafa wax ne ndax daa am kenn ku doon jàng ànd ak man léegi. Ne bi waxee la benn waay, waa ji waxuñ turam, daan ne ko man la yow yeneen Yàlla bi, man la. Ne bi waxee sax daan ne inni aqul maa li unaasaxul quran, maanaam man maa ngi wax mu mel ne dañuy xëccoog ma alquran, baa toog unaasa ñu waaye ko munaasaa, day mel ne maanaam damay jàng yéen ngeen, maanaam bu may jàng ngeen jàng day mel ne ko da ngeen xëccoog man alquran bi, maanaam da ngeen maa war a bàyyi maa da may jàng. Bu fekkee julli béral la, kon waroo leen ñaan, dañu war a noppi. Kon lii day dëggal li nga xam ne mooy monsieur Omar xam wax nañ ko ay yoon, mooy imam buy jàng waroo jàng. Lii bokk na ci li nga xam ne lu leer la ci ne ko waroo jàng. Ndax salama bi mu déggee kenn di jàng ci ginnaawam daf koo inkaar, te la boo xam ne julli béral la woon. Yaa waa ji ca kaw doon jàng, bu fekkoon ne jàng ndànk it da ngay xam ne kon du ko dégg, waaye kon dégg yi mu ko jàng mu jàng ci kaw, loolu day wane ne kon maanaam kenn warul jàng. Waaye nag yow mi nga xam ne yaay am Maliki yi di sukkandiku ci xadis bi, noonu la ci Shafii bi di sukkandiku ci xadis bi. Danaan la li mu lay wax mooy li mu weddi mooy waa jàng gi mu jàng ci kaw moom la weddi, waaye jublu wax ne maanaam bul jàng. Ok, nag waxu ko ne bul jàng, waaye waa ji doon jàng ci kaw ndax la ma ñoom lay wax ne bu fekkoon jàngu ci kaw si ñun sax du ko dégg, waaye jàng gi mu jàng ci kaw moo tax ma la koy dégg. Kon lu mu jublu leen kaar mooy jàng gi mu jàng ci kaw dafa war a yelu, kon maamum na jàng waaye na ko yelu bu koy maam dégg. Kon boo xoolee da nga gis ne kon xëccoo bu métti mooy am ci lu mel noonu. Léegi liñ ci rek daan ne fantaha nnaasu an alqiraati maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fi ma jahara fihi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bil qiraati hina sami'a zalika min rasulillah. Maanaam nit ñi booba lañ bàyyi jàng ci ginnaaw islam bu fekkee day biral, maanaam bu fekkee day biral moom nee booba lañ ko bàyyi di jàng, maanaam ñëpp dañ naan tekk rek. Léegi nag wax ji boo xoolee nga xam ne du waxee yéen salama, bu doon ay waxam moom day nekk loo xam ne dalil bu leer la ci ne ko waroo jàng, ndax boo day nekk loo xam ne marfuu la, waaye ku ne xam day waxam. Fantaha nnaasu an alqiraa maa rasulillah fii ma jahara fihi rasulullah. Léegi nag wuute ne kan moo ko wax. Boo demee ci Ibn Albar nee na ñu ëpp ci ñu ko nekk ci la ko Ibn Shihab dañuy wax ne waxee Ibn Shihab la, Ibn Shihab moom moo wax loolu. Am ñoo wax ne waxee Abu Hurayra, waaye lu mu ci mën a doon rek du nekk loo xam ne xujja la boo xam ne mën nga ko lay yow. Bu fekkee day waxee Ibn Shihab kon loolu maqtuu la, maa waxee taabi'a la, moom ñëpp dëppoo nañ ci ne du xujja. Bu fekkee day Abu Hurayra mawquuf la, te mawquuf la ñuy wute ndax waxi saxaabi xujja la wala déet. Li gën a wér mooy ne du xujja.
Kon wuute gi daal des ba léegi ci ndax da ngay jàng wala boog doo jàng. Lu mën a xew tey darsu bi xaw naa gudd, li ko waral nag mooy xëy na gën ñuy ñëw, moo tax ñu ne nañ xaw a jàng lu xaw a bëri. Bu ko defee incha allahu taala ni ñu ko waxee jamono ji moom darsu yi ñu ko daan amee chaque ajuma bu jot ak samedi bu ak dimanche talaata bu jot, yaakaar naa du yombee noonu, ndax nekk ci ay vacances te daanaka da ngay doo tëngu sax, waaye da nga du toog te darsu yi man day ajowoo toog jël sa temps yu mel noonu, ndax waxtu yi muy jël day xaw a bëri, loolu moo ko waral. Bi ngeen xoolee tey daa mel ne bisu samedi la te ajuma la daan ñëw, waaye li ko waral mooy xam naa de maanaam duñ nekk di tënkoore ci bis naan ajuma la wala talaata, déedéet, dañuy tënkoore ci saa bu ñu amee jot. Loolu moo tax daanaka ñuy man di jàng lu bëree bëri ci semaine bi, waaye bu nga tënkee ci ñaari bis yooyu rek yaakaar naa darsu bi li muy ñëw du bëri, ndax da lay fekk nga xat te bu la xatee moom amaan doo mën dabaatal. Waaye bu fekkee tënkuñu semaine, am na xool semaine bi rek saa bu ñu amee da ci ñëw rek, ça veut dire fexe ba di ci ñëw ñaari yoon incha allahu taala, yaakaar naa dana am lu bëri ci biir vacances yi. Kon in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Jërë ngeen jëf.
As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm. As-Samadiyya TV di seen télévision bi nga xam ni dafa tënk léppam ci njàngaleem Cheikhul Khadim ak wooteem bi nga xam ni dafa tënku ci ñetti tomb yi: al ilmu naafi' di xam-xam bu am njariñ, wal amalu saalix ak jëf ju baax, wal adabul mardi ak teggin yu nu gërëm.